Kii may ñu wax ak Eumeu benn mot rek. Eumeu doo ñu may benn mot.
Mu woote nga ñëw ànd ak moom tey yëg-yëg bi tey lan la?
Waaw, non, jaadu na parce que Birame dafa am yëg-yëg ci ñëpp.
May ma taxawee
Nekk nit ku baax.
Kaay ni kaay.
Ah
Sa diggante ak Bira.
non, jàmm rek, suma kilifa la, nit ku baax la. Di ko ñaanal fu mu jub, yàlla fi yiw yàgg.
En tant que champion tey noo gisee fédération bi wàccaay weeg yooyu noonu baax na ci làmb wala?
Non, nice. Waaw, lépp luy yokk làmb rek ñun ñu ngi ci. Waaw, ñun luy wàññi làmb la ñuy bañ, mais lu koy yokk rek ñu ngi. Waaw.
Nga signé contrat ba tey làqal sa ruq lan la?
19
Gis ñu la
Non, du dara,
décembre.
dégguñu la.
du dara, liggéey rek.
Ah
Waaw, loolu la, du dara.
Mais pourtant boobu
sa adversaire yaa ngi koy gis.
Non, waaw, noonu la, jaadu na, da cee tool, xale la, foog mu wax.
booy bi boobu ba tey mi ngi wax de. Ah.
Waaw, mais nañ liggéey rek, grave.
Mais ku toll ni Eumeu Sène mu ne moo ko
Eumeu daa mel day làqatu de.
Waaw, balaa taala.
dàq bëre, moo ko ëpp doole. Ah, ku toll ni Eumeu Sène, Ada Fass ne moo la dàq bëre, moo la ëpp doole.
Ah, day na waar. Waaw, noonu la, noonu la, waaw. Yàlla baax na.
Ah.
Eumeu, est-ce que amoo looy nëbb Ada Fass loo bëggul mu xam?
Non, yàlla baax na.
Ah.
Waaw.
Mais yaa ngi waaj 19 décembre seen signature.
Mais Eumeu, kañ ngay tàngal combat bi nag?
Waaw, ñu koy waaj bu baax, di wax waa Londres ñëpp nañ ñu xaar. Waaw, di ñëw dafa signature bu neex. Waaw, di saafanteeg fan si. Di leen nuyu ñun ñëpp. Di nuyu Sénégal yi fa nekk, di nuyu Gambien yi fa nekk ak diaspora bi.
Jàmbaar.
Lay wax sa supporters yi dëkk Gambie war a dem aussi tamit ak ñi nekk Londres.
Non, Gambie wax xam nga ne maay borom.
Waaye.
Nañ ma xaar, maa ngi ñëw.
Jërëjëf.
Mais nag am mënul dem ba jeex nag, mais
Jaajëf sant.
Waaw.
keroog dañu gis sa frère ki nga xamante ne bii mooy sa bokkal. Loo ñu mën a leeral sa bokkal sa diggante ak moom?
Non, suma rakk la, sama rakk rek lay doon.
Waaw.
Njàng njàngaan boo may kere bar sa daara.
Ba sa daara. Kon gars yi jàpp ni problème la, kon du problème. Ah am mi ngi wax ak Ndoye le grand ménageur.
Waaw, bàyyi ko, bàyyi ko mu bàyyi ko mu bàyyi ko.
Waaw, kon ñu bàyyi ko mu tëj porte bi.
Waaw, maa ngi ayca.
Am dégg nga li mu wax ci li nga xamante ne.